Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf alambiyaai wa sayyidi almursalin, sayidina wa nabiyina wa mawlana Muhammadin al amin, wa ala alihi wa ashaabihi wa xadimihi wa man ihtada bi hadihi wastanna bi sunnatihi ila yawmi ddin. Amma baadu, mbokk yi, lii mooy suñ ñaareelu jotaay ci jotaay bi ñu tuddee Xam say farata. Ñuy fàttali ne jotaay la boo xam ne dañ koy jàllale ci groupe WhatsApp bi tudd Jamaatu Saalihin fi Xidmatil Xadim, waaye di ko jàllale ci ab chaîne ci Telegram bi bu tudd Xam say farata, di ko jàllale itam ci YouTube bi ci Mawaahibu TV. Kon ku déglu benn pàcc rek ci mboolem jotaay yi te bëgg cee jotaat, wala nga bëgg jotaay bu mën di doon rek nga mën cee jot, boo demee ci bërëb yooyu, incha Allahu taala, danga ko ca fekk. Mbokk yi, ci jotaay bu njëkk ba dañoo defoon laltaay rek, leeral xam-xam yi ak ban xam-xam, yan xam-xam ñooy yi munta ñàkk ci nit ki, niñ xam-xam yi ñu war a jiital. Ñu waxoon ne ci jotaay bii ci lañuy tàmbali nag di développer, incha Allah, war a tàmbalee ci xam-xam bi gën a am solo ci mboolem xam-xam yépp, muy xam-xamu tawxiid, xam-xamu wéetal Yàlla. Waxoon naa ko foofa ne sëñ bi wax na ko, boroom xam-xam yépp wax nañ ko, ne yi war nit ki yépp, la ci jiitu mooy ak gëm, gëm Yàlla gu mat sëkk. Sëñ bi wax na ko lu baree bari: awalu waajibin ala al muridi taxsilu zaadihi min altawxidi, awalu ma awjabahu arrahmanu qataan ala almukallafi al imaanu. Loolu kon boroom xam-xam yépp dëppoo nañ ci. Kon buñ ne xam-xam yi munta ñàkk ci nit ki mooy xam-xamu imaan ak xam-xamu islaam ak xam-xamu ihsaan. Nit ki xam naka lay gëme, naka lay jaamoo, naka lay rafetale. Yooyu moom farata la, fardu ayn la ci nit ku mën di doon. Kon bi ci jiitu nag mooy gëm googu. Loo taxoon ñu waxoon ne kon gëm googu ci la ñuy tàmbali ba noppi, incha Allah. Waaye balaa ñuy xuus tuuti, dafa am lu may mottilee rek, muy mboolem attey lislaam yi ak mboolem yiy war, kan la concerné, kan mooy ki nga xam ne ci lislaam ci moom lañuy, ci kawam lañuy gàll ay responsabilité. Kooku mooy ki ñuy tuddee mukallaf. Ku doon mukallaf, kooku mooy ki nga xam ne mboolem li ñuy wax dana dal ci sa kaw. Amma ku doonul mukallaf, kooku moom duñ ko topp dara, kooku moom duñ ko topp dara. Waaye mukallaf mooy ki nga xam ne moom ay responsabilité l'islam dana ko gàll ci kawam. Kon war nañoo xam nag mukallaf moom mooy kan, kan la lislaam jàppe mukallaf. Xam nga dangay gis ci luwaay àddina yi, luwaay taxawaalu yi rek, dangay gis ñoom dana am ku ñuy jàppe responsable, koo xam ne danañ gàll ci kawam dara ak koo xam ne duñ gàll ci kawam dara. Waaye ñun li ñu yitteel fii mooy kan la lislaam jàppe responsable. Ki lislaam jàppe responsable bay gàll ay warteef ak mbir ci kawam mooy koo xam ne ñett ci ñett yi daje na ci moom. Day doon ku am xel, koo xam ne jot na woote bi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam xam na ne Yàlla yónni na yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñetteel bi mu doon ko màgg, bu mu doon xale. Ñett yi la: am xel, jot woote bi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam akuk màgg. Am xel buñ koy wax mooy nit ki am xel moo xam dana ci mën a xàmmee li muy def ak lu mu du def, dana ci mën a xàmmee lu koy jariñ ak lu koy lor. Kon dof dañuy xam ne kon toppuñ ko dara, moo xam dof bu continuer la wala dof boo xam day dem ak a dikk. Bu dee dof buy dem ak a dikk, saa bu ndof gi demee moom day doon mukallaf, bu ndof gi dikkee du doonati mukallaf.
Jot woote bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy na yëg ne Yàlla yónni na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ngir mu jàngal nit ñi diine, ngir mu teg nit ñi ci yoon. Koo xam ne mësta xam loolu, mësta xam ne am na yonente bu tudd Muhammad, kooku Yàlla topp ko dara. Lu mel ne ñi nga xam ne dañu dëkk fu sori, xamuñu sax ba xam am na diine ju tudd lislaam. Loolu nag yombatu ci jamono ji, waaye bu amoon tamit kooka duñ ko topp dara. Bu mujj bi mooy mu doon ku màgg, bañ a doon gone. Waaw, màgg te bañ a doon gone moom dañuy wax ne ak màgg moom la ñuy wax majeur. Moom ab puissance la ak force boo xam ne Yàlla da koy def ci nit ki, ci boo xamee ne mi ngi jóge ci ak ndaw di jëm ci ak mag. Force boobu nag doonut luñ mën a teg bët, lu ñuy sentir la rek. Léegi nag lislaam da ko wutal ay màndarga, ay màndarga yu koy tegtale. Muy ñeenti màndarga yoo xam ne mooy wane ne kii kat màgg na léegi. Ñeent yooyu am na ca ñett yoo xam ne day am ci góor, day am ci jigéen, waaye am na ca benn boo xam ne ci jigéen rek lay am, waaye du am ci góor. Kon yi màndargaale ne kii màgg na ba war a doon mukallaf, na nga ko bàyyi xel bu baax. Bi ci jiitu mooy gis régal, gis dereeti mbaax. Boobu xam nga ci jigéen kese la mën a nekk. Boobu ci tegtale ne kii màgg na la bokk. Bi ci topp, boobu kese mooy bi nga xam ne ci jigéen rek lay am, waaye du am ci góor. Bi ci topp mooy génne maniyu. Képp koo xam ne maniyu génn na ci moom, muy góor wala muy jigéen, ndax maniyu mën naa génne ci góor, mën naa génne ci jigéen. Mooy ndox mi nga xam ne ci la Yàlla di def doomu aadama di ci formé woo. Loolu ñuy tuddee maniyu. Kum génn ci moom, muy góor wala muy jigéen, kooku dañuy jàpp ne kii kat mi ngi màgg léegi. Bi ci topp mooy am kawar ci ay naq. Kawar ci ay naq ci la bokk. Li gën a wér nag mooy kawaru poqataan moom bokku ci, waaye kawaru naq ak kawaru sikkim lañ wax. Yooyu moom ku ko am mooy wane ne mi ngi màgg, waaye kawaru poqataan moom gone mën na koo am. Bi ci toppaat mooy ku am 18 at. Waaw, kon mën nga koo jël ma tënkal la ko. Gis reegal ci jigéen rek lay am, ñett yi ci des nag day am ci góor ak ci jigéen, muy génne maniyu ak sax kawari naq wala kawaru sikkim wala am 18 at. Boo boolee lépp mu doon ñeent. Ñeent yi daal ku ko am dañuy xam ne màgg nga, kon yow léegi mu kàllaf nga. Bu fekkente ne ñaar yee ma waxoon am na, muy am xel ak jot woote bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Am na ci boroom xam-xam yi nag ñoo xam ne bu ñuy wax yi màndargaal ne kii màgg na, dañ ciy boole ëmb. Nga xam dañ naan juróom la, ñaar yi ci jigéen rek lay am, ñett yi di am ci góor ak jigéen. Daal di wax gis reegal ak ëmb. Waaye ëmb boobu jarul ñu koy tudd, ndax ëmb moom faw mani yu da koy jiitu. Waaw, jigéen ji fii ak mani yu jógewut, génnewut ci moom ba dem ci meen gi fi doom ji li sosoo, du mën a ëmb. Kon ëmb saa su nekk génn mani yu da koy jiitu. Bu ko defee maniyum góor gi ak maniyum jigéen gi mooy jaxasoo, bu ko defee njaboot daal di sosu. Kon buñ nee génne mani yu rek day dugalaale ëmb, looloo tax tudduma ko, ma tudd ñeent yee rek. Aywa, kon ku xas doon mukallaf daal yaay ki nga xam ne atte yi day gàllu ci sa kaw. Loolu laa doon bëgg a mottali. Atte yooyu gàll ci sa kaw nag, ba ca jiitu mooy gëm Yàlla, gëm gu wér péng. Gëm Yàlla nag, biñ ko laajee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, lam ca tontu mooy ni ko sëñ bi jàngalee rek ci tasawudu sixaar. Boo seetloo nam ñëwee ci xadiis ya, noonu la ko sëñ bi waaye ci tasawudu sixaar ak tasawudu shubaan ak téeram yooyu. Gëm Yàlla buñ koy wax day am juróom benn mbir yoo xam ne ñoom ngay gëm. Boo gëmee juróom benn mbir yooyu, ñu daal ne la yow sa gëm mat na. Juróom benn yooyu mooy ban ak ban? Mooy da ngay gëm jëmmi Yàlla ci boppam, Da ngay gëm ay malaayikaam, da ngay gëm téere yi Yàlla wàcce, da ngay gëm yonent yi Yàlla yónni, da ngay gëm bis penc mu yowmal qiyaama, da ngay gëm itam dogalub Yàlla. Nga gëm ne lépp lu am Yàllaa ko dogal. Juróom benn yi daal ñooy gëm. Bu fekkee gëm nga leen ci ni ma koy bëgg a jàngalee, yow sa gëm mat na. Yàlla, ay téereem, ay yonentaam, ay malaayikaam, bis penc ak ab dogalam, juróom benn yi. Léegi benn bu ci nekk ci yi nag, naka lañ koy gëmee? Waaw, nañ tàmbali ci ni ñuy gëme Yàlla. Ni ñuy gëme Yàlla mooy day am ay melo yoo xam ne da ngay gëm ne yu am ci Yàlla la, yu sax ci Yàlla la. En même temps yeneen melo nga gëm ne moom mënta nekk ci Yàlla, yu jomb ci moom la. Lu jomb mooy lu mënta nekk. Waaye mu am benn melo boo xam ne da ngay gëm nag ne mën naa nekk ci Yàlla, mën naa bañ a nekk. Loolu daal bu fekkee def nga ko, muy melo yi may bëgg a wax yépp nga jàppe ko noonu, yow dañ naan la sa gëm mat na. Li tax nag ñu tënk ko ci melo yooyu mooy 13 melo la yoo xam ne dinaa ko tudd. Melo yooyu nga gëm ne mënta ñàkk ci Yàlla, lu sax ci Yàlla la, sax goo xam ne mënta ñàkk. En même temps nag seeni safaan mooy seeni contraire dafa jomb ci Yàlla, mënta nekk ci Yàlla. Loolu daal boo ko defee yow ñu ne la sa gëm mat na. Bu ko defee benn bu ci nekk ci yooyu dama koy tudd noonu ci global, dajale ko. Bu ko defee buñ ñoppee nag benn bu ci nekk ñu détaillé ko incha allah. Jàppal bi ci njëkk mooy da ngay gëm ne Yàlla am na. Kon ak am ci boppam da nga koy saxal ci Yàlla, da ngay gëm ne Yàlla am na. Kon koo xam ne mi ngi ciy sikki sàkk wala mu weddi ko, kooku ak gëmam baaxul. Amuk Yàlla da nga ko war a gëm te dogu ci. Bi ci topp mooy da ngay gëm ne Yàlla amul fu mu tàmbalee. Xam nga nit ki mën naa gëm ne Yàlla am na, waaye nag mu daal di gëm ne dafa am fu mu tàmbalee. Loolu ak gëmam du baax. Da ngay gëm ne amul fu mu tàmbalee. Nekkul koo xam dañ koo sàkk ba muy am fu mu tàmbalee. Nekkul mbindeef, mbindeef mooy am fu mu tàmbalee. Nga gëm ne itam amul fu muy yem, nekkul kuy faatu wala kuy jeex. Muy ñett. Ñeenteel bi nga gëm ne dafa wuuteeg mbindeef yi ci lépp, amul dara lu mu nuroog mbindeef, dara rek lu mu nuroog mbindeef amu ko. Mooy ñeent. Juróomeel bi mooy nga gëm ne soxlawul ku ko sàkk, soxlawul ku ko dimbale, soxlawul bërëb, soxlawul laneen. Xam nga ñun doomu aadama yi ci misaal soxla nañ ko ñu sàkk mu Yàlla, bu ñu Yàlla sàkkutoon duñ mën a am. Soxla nañ itam bërëb bu ñuy taxaw ak jamono ju ñuy dund. Yooyu yëpp nag suñ boroom moom soxlawu ko. Kon suñ boroom bokk na ci ay meloom yi nga war a gëm mooy doylu gum doylu ci jëmmi boppam ji, soxlawul ngir mu mën a exister. Nekkul ne faaw laneen dafa war a am ngir ak amam mën a exister moom Yàlla wala mën a continuer. Loolu nanga ko gëm. Bu ko defee bi ci topp muy juróom benneel bi mooy nga gëm ne Yàlla kenn la, maanaam moom rek mooy Yàlla. Waaw, kenn la ci jëmmam, kenn la ci meloom, kenn la ci ay jëfam. Dinañ ko gën a leeral lan lañ jublu ci loolu, lan mooy teqantal kenn ci jëmm, kenn ci melo, kenn ci jëf. Waaw, ni ko sëñ bi waxee rek ci tasawudu sixaar, bidaati wal wasfi wa bil fi'li maa tafarrada al fardu alladi lii qamaa. Yàlla kenn la ci jëmmam, ci meloom, ci jëfam, moom Yàlla mi nga xam ne moo ma notal samay noon. Kon juróom benn ngi noonu. Bi ci topp mooy nga gëm ne Yàlla ku am kàttan la. Am na melo wu ñuy wax kàttan, muy melo woo xam ne mooy tax lépp lu mu bëgg a def ci mbir yi nga xam ne yu mën a nekk la, yu xel nangu la, mbir yooyu yëpp mu doon lu man. Loolu la ñuy tuddee kàttan.
Loolu itam na nga ko saxal ci Yàlla, sax goo xam ne danga naan lu mënta ñàkk la. Waaye na nga wax ne Yàlla ku am coobare la, maanaam nekkul koo xam dañ koy forcer wala ñu koy exiger ci dara. Lépp lu muy def rek ci coobare boppam ak ci mbaaxu boppam la koy defe. Waaye xam-xam yi nga saxal ci Yàlla mooy bokk na ci xam-xam, mu xam lépp li masoon a nekk ak li nekk jamono ji ak li ñëw yépp la xamanoo benn xam-xam boo xamee ne nekkul ne xam-xam yi day rajaloo ci moom wala di jaxasoo ci moom wala ji bari ci moom wala ji lënt ci moom. Yépp a yemandoo ci moom, yépp la xamandoo benn xam-xam. Nga gëm ne itam Yàlla kuy dund la, kuy dund la. Gëm ne Yàlla kuy dégg la, mi ngi dégg lépp. Waaye gëm ne Yàlla kuy gis la. Gëm ne Yàlla kuy wax la. Waaw, yii moom ngay gëm. Jëlal ma répété waat ko, tënkal la ko. Da ngay gëm ne Yàlla am na, gëm ne Yàlla amul fu mu tàmbalee, gëm ne Yàlla amul fu mu yam, gëm ne Yàlla dafa wuuteeg mbindeef yépp wuute gu mat sëkk, gëm ne Yàlla soxlaalul kenn dara, soxlaalul fenn dara tamit, gëm ne Yàlla kenn la, daal di gëm ne Yàlla ku am kàttan la, ku am coobare la, ku am xam-xam la, ku amuk dund la, kuy dund la, kuy dégg la, kuy gis la, kuy wax la, muy 13. Fukki melo yii ak ñett daal boo ko gëmee gëm gu wér te dëggal ko ci sa xol, ànd ak seeni contraire, nga gëm ne mënuñoo nekk ci Yàlla, yow yaa ngi ci yoon wi. Li ci topp danañ ko leeral insha allahu taala ci dars yi di ñëw. Ñu bàyyi xel ne melo yii ñu doon jàng, muy melo yi ngay gëm ci suñu boroom, dafa am nuñ koy faral di tudde. Melo wu njëkk bi muy gëm gi ngay gëm ne Yàlla am na, loolu la ñu tuddee as sifatu nafsiya. As sifatu nafsiya mooy melo woo xam ne ci jëmm Yàlla ji rek lay dellu, ajuwut ci leneen. Juróomi melo ya ca topp muy wax gi nga wax ne Yàlla amul fu mu tàmbalee, mooy ku jiitu la daal, amul fu mu tàmbalee. Wax ne Yàlla ku fiy des la ba faaw, amul fu muy yem. Wax ne Yàlla ku wuuteeg mbindeef yi la, nuroowut ak dara, dara nuroowut ak moom. Daal di wax ne Yàlla ku doy loola ci boppam, soxlaalul fenn dara, soxlaalul kenn dara. Daal di wax ne Yàlla kenn la. Juróom yi ñoom la ñuy tuddee as-sifaatu salbiya, mooy melo yi nga xam ne dañuy dàq seeni safaan. Bu ko defee juróom-ñaar yu mujj yi muy wax gi nga xam wax ne ku am kàttan la, ku am coobare la, ku am xam-xam la, kuy dund la, kuy dégg la, kuy gis la, kuy wax la. Juróom-ñaar yi ñoom la ñuy tuddee sifaatul maani. Sifaatul maani. Li tax ma di ko leeralaat nii mooy danga koy faral di gis ci xasida yi léeg-léeg, lu mel ne nga ne laka shukuri dahra bin nafsiya. Waaw, da nga gis sëñ bi di ko faral di wax an nafsiya, al salbiya, al maani wal maanawiyaatu bila muaani. Waaw, yooyu yëpp melo yii la ci jublu. Dafa jublu wax ne Yàlla maa ngi lay wéetal, maa ngi lay kennal ci sa melo yii, maa ngi koy saxal sax goo xam ne, saxal goo xam ne dama koy dund, dama koy yëg saa su ne. Boo gisee ma koy tudd ci xaside yi, loolu lay tekki. Boo seetloo itam melo yii da koy faral di tudd, day ñëw ci xaside yi lu bari, nga xam ne da ciy faral di wax ne ci lay dàqe seytaane. Ci misaal, boo jëlee xasida ak shayatinul unaas, mi ngi ciy wax ne shaqa ala iblisa maylu lissujud takabburan ala alxalimi dhil wujud. Gis nga dhil wujud foofu mooy wujud, amuk Yàlla gi. Aywa, bi mu ne yaduuhu albaaqi alqadimu dhul xilaaf li xalqihi li naarihi bila xilaaf, foofu andi na ñetti melo, muy albaaqi, alqadimu, dhul xilaaf li xalqihi. Yàlla mi nga xam ne ku fiy des la ba faw, mooy ki nga xam ne alqadim amul fu mu tàmbalee, mooy ki nga xam ne dafa wuuteeg mbindeef yi.
Waaw, noonu la koy toppee nag ba melo yi jeex. Loolu dama la doon jox exemple rek ci sëñ bi ni muy utiliser sifaat yi, melo yi ci xasida yi, nga xam ne kon lu mat a bàyyi xel la, lu mat di teewlu la saa su ne. Kon ci dars bee di ñëwaat ñu gën a développé ci noonu rek, insha Allahu taala. Walhamdulillahi alladi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta wahdaka la sharika lak, astaghfiruka wa atubu ilayk.